Ne fi dara gi kenn newu fi. Bu ma foto ak ngay kulli bët ni xanaa bu ma taxawee fële di yuux anak moom dara gi ko moom xarit nga mën a taxaw ne ma maa ngi ni mais ma taxaw fële wax bay bëgg a dee nga jaaxaan ci sa piliyaan comme ça la ah ma wax ngay nelaw di ci boole.
Waaye yow, waaye yow nan, waaw, nan ngay fekk nit ku nelaw ak weeru koor wi, tàngoor wi jàpp ko bëgg a rey, nga tëdd fi nga yee ko.
Waaw, bu ma fotoog weeru koor waaye ne attention de weeru koor ak weeru barax loo ki kii laa yebale de.
Waaw,
Yaa moom nag yow
maa moom nag yi.
nag yi est-ce que ñu ngi leen di toppatoo, est-ce que pikiiru nan?
Waaye yow sëñ bi, xoolal nag yi yëpp, lu nag wu fi mënta nekk ba sa xar yeeg bëy yi ak ganaar yooyu ngay dégg yëpp ñu ngi leen di contrôler. Demal xool rek, xoolal ci biir.
Lu may xool may wax ak yow nga may beesay loxo nii naan may dara wóoru ma ci ak dara nanga ma ci.
Wuy ma galaay ak noonu si ginnaaw sax mi ngi noonu si xar yi.
Yow ay galaayam
Waaye man maay Galaay.
yow lan nga yor ci daral gi?
Dara yi nag yi samay nag la, nag yi fi gis yëpp maa ko moom.
Mais nag wi moom ñàkkuwul ah.
Waaw, mais nag yëpp a ngi pikiru, nag yi xanaa gisoo nag yow tamit. Chef, nag yi boo gisee xam ne pikir nañ leen. Daral gii ñu nekk nii, liggéey bi lépp ci yoon la tegu. Ginaar yeeg nag yeeg xar yeeg bëy yëpp ci lépp ci lu légal la ne.
Waay
Non, damay contrôler rek.
Waaw, yow dañoo woor nag yow tamit, waaye naaju dafa tàng, yaa ngi may laaj ak dañoo woor.
Bu leen ma bàyyeeg danoo woor, danoo woor, xanaa danoo woor fat bu leen ma fonto ah. Yéen da ngeen defoon yéen dong nga woor. Toog ci seen garab gu sedd féex bay bëgg a dee tiim leen ngeen jaaxaan di jili koll, man ma nekk ci naaj wi di ñaaj ci tëli beeg ci mbedd yeeg ci marché yeeg ci da bu leen ma fonto ah.
Yow woor
Goowaye
yow kay sëñ bi, boo wooroon door fekk suñu daral gii mu ser nu nga ni bëgg rek wax ju bëri.
yow daal boo wooroon, wax dëgg Yàlla boo wooroon moom.
lu ngeen bëgg a wax wóoruma.
Ah yow da wo man kat sa woor ga jaaxal na ma.
Boo tuddee sama ñàkk koor ma boole la ak nag yi yóbbu sama kër de.
Ah waaw, woor goo xam ne nii wax dëgg Yàlla ni nga bëgg a dëkkee ak ñun.
Fekk ma sama daral gi yóbbu ma.
Waaye sax mbeew yaa yor daral gi, yaa yilif daral gi quoi.
Waaw, man maa yilif gara daral gi kay.
Yaa yor kii xar yeeg nag yi fii.
Waaw, maa yor xar yeeg nag yeeg bëy yëpp ngay gis maa leen yor. Aha.
Daral gi boobu wax dëgg Yàlla liggéey bi lépp jaar na yoon, wax dëgg Yàlla xool naa nag yi xool xar yi.
Ba si ganaar yi sax ak lëg yi nga xam ñoo nekk si kaaf yi yëpp maa leen yor.
Ah waaw ah oui, mais wuy ma dama dañ ne ci weeru koor te xam nga daanaka liggéey bi demeetul noonu.
Waaw. Waaw. Dëgg la.
Léegi daal ma bëggoon boo mënee jàppale ci pour ndogu tey rek.
Ah sëñ bi day wax dëgg Yàlla tey de da ngaa fekk dëkk bi xaw a doy waar. Waaye nag boo fekkoon moom ñu ratt sax soow nu ma laa may soow mu bëri nga yóbbaale.
Ah déet Yàlla tere non, soow moom soow moom bu dee soow rek man am naa soow mu may ndogo, soow moo xam ne c'est spécial.
Ah waaw.
Bu dee ndogu kese moom soow moomu doy na ma sëkk ci ndogu. Man kay pour affaire kii ma taxoon di wax weccet wala këyit sax
Ah tey de wax dëgg Yàlla dëkk bi moom daa xaw a sant Saar, xanaa nga bàyyi ba beneen yoon nga jaaraat fi rek.
te mënuma am sax benn jeton, benn pièce bu ndaw.
Sëñ bi kay fi mu toll tey jii moom jaayaguma dara dara.
Ah kon na tey sama ndogu dana doy waar,
Ay beneen yoon ma nga jaaraat fi rek.
dana doy waar lool. Dara dara amu fi, dara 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 dara. Moom da ngay nelaw. Ça va soxna si, ça va noo def? Mën naa la gis benn minute. Ça va soxna si, noo def?
Waa, ça va bien.
Yaa ngi am jàmm ah?
Maa ngi am jàmm, waaw.
Yow xanaa gan nga ci dëkk bi?
Waa, gan laa fi, waaw.
Ah oui, ma xool la rek xam ne gan nga ci dëkk bi fii.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Mais yaa ngi dégg jàmm de.
Waaw, maa ngi dégg jàmm.
Da nga bagage yeeg weeru koor weeg affaire yeeg yooyu noonu.
Waa, gis nga ñu ngi góorgóorlu rek.
Mais attention bi nga génn taala de.
E bàyyi bala.
Wala da nga dikk ba ci été bi.
Ah.
Wala nga ànd ak été bi sax, mais da nga dikk ba fi été bi war a départ nga ñëw rek toog fa.
Waaw, kontaan naa.
Naka ma xool la, xoolal di ma xoolee jëbi, xool bakkat beeg sikkim bi.
Dama xool yaram rek, xool tee bi, xam ne yow dëkkoo ci dëkk bi, yow gan nga fi yow.
Kontaan naa.
Foo jógee yow, Dakar, Thiès wala Ndar wala Diamniadio wala Pout ak yooyu noonu?
Dakar, Dakar laa nekk.
Ah oui.
Waaw, fa laa dëkk, waaw.
Dikkee yàggul.
Non, non, yàggul.
Ah oui, noonu la na, même man sax gan laa fi quoi, dañ ma affecté fi yàggul dara.
Wax nga dëgg.
Ma dikk fii, mais xam nga tamit mooy loolu noonu.
Waaw, gis nga. Kontaan naa ci yow man.
Waaw, maa gën a bëgg ci yow, maa gën a bëgg ci yow. Ni ngay diwee marché.
Waaw, nii rek.
Ni ngay demee marché ak ni ngay Ah tamit, ah mooy yow tamit nii nga def, ah loo ko tegee.
Légèreal ko rek, bañ a def yaramu neen rek. Kon baax na.
Di nga génn taala de.
Boo kontaanee rek kontaan naa, waaw.
Loo xam ci koo xam ne daa bëgg a jël rek say soxla def koy soxlay boppam, jël sa bëgg-bëgg def ko bëgg-bëgg boppam, xoolal, jël say problème def koy problème am.
Xam nga lu neex romb lool.
Déedéet kay.
Yow gan nga.
Waay.
Man gan la.
Waaw, loolu.
Ñaari gan yu tase.
Waaw.
Lu ko dàq.
Parce que jekk man la jàkk koo xam ne ku dégg daaj nga yow.
Xoolal nag.
Oui,
dafa am loo yor loo xam ne lu ma ñor la.
Lan la la noonu?
Dolli ma.
Dolli ma la fiis.
Ah, yow lii la gor ñi wër.
Mooy yaawur dolli ma.
Lii la gor ñi wër.
Soo mu baax mu am qualité, attention de.
Waaw.
Man chaque jour man ndogoo pot.
Ah.
Chaque jour que Dieu fait, bu ndogu jotee, bu ma guuxee ndox, bala ma cee teg dara, pot dolli ma laa ciy teg. Te attention de. Doo suukar, doo def dara, dajjil rek. Ubbil rek seen ak moom, bu la neexee def ci sa tuuti ndox quoi, xam nga, pour mu xaw a yolam ndax soow bi doo foor.
Xam nga dama laa romb. Nga ni ma teen beeg yi ngay wax ne yëpp, gis nga ma ni ma mel ni fraise ak teen beeg lépp. Lii laay jëfandikoo, xam nga lu ma bëgg. Nga may ma ko nag ma dem dogoo ji ko.
Pour ma jox la potu dolli ma bi, ma jox la ko.
Waaw.
Potu soow bi.
Léegi xam nga nu ñuy def, xam nga yow bis bu ne benn pot ngay naan, man ñaar laa ci war a utiliser parce que dama si war a jox sama yaay ak ñëpp. Léegi damay jël bii dem ut beneen dolli ko ci, mën a ndogu ak waa kër ga yëpp. Estomac duñu sonal benn yoon.
Waaye ndogu jot na ba pare te ba fan laa lijjanteewaat lu ma jëndee potu dolli ma?